أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokki groupe wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, mbokki jullit yi, sufiyanke yi ci kaw suuf, rawatina suufu Sénégal, maa ngi leen di nuyoo fii ci groupe wa a'iddu lahum mastata'tum, di leen ziyaare, di feddali sama kóllëre ak yéen, di leen wax ni fa ilal amaami ilal amaam maa fi tawaqufi min salaam. Ñu wéy rek ci tanaqudaat, wax waxeet yi nga xam ni moom la Albani def ci biir ahadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jublu woon ci rek jubluwaay bu bon boo xam ne dañ ko sax digal ko dig ko ci ab xaalis bu bàyyi ko ci réew yu am yu doole, te doole jañ yor Yàlla leen ko jox, waaye ñu koy noggutoo jaami Yàlla yi. Ba taxoon ñu bëggoon a fàkk ab fàkk pour kaas indi jeneen diina ji yees, waaye nag Yàlla nanguwul loolu. Wa yaba allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkafirun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama su masaan woor ba dog danaan allahuma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Loolu Abu Daawuda moo ko nettali. Albani nee na wérul, dellu ni wér na. Wérul ci al irwaul ghalil ak hidayatul ruwaat ak daifu Abi Daawud, nee na ca wérul. Soo demee ci almiskaat mu ne ca wér na. Yaakaar naa loolu ni xadis bi jaaroon naa ci, dama ko bëggoon a muraajaa waaye mu xaw a jafe, ma ni naa ci jaaraat rek du yàq dara. Abu Ya'la dafa nettali ab xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su dog masaana jot day bëgg a dogee ñetti doomi tàndarma, wala bu fekkente ne amu ko mu doge loo xam ne daal toggeesu ko, baña doon luñ togg. Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yuhibbu an yaftura ala thalathi tamaratin aw shay'in lam tusibhu nnaar. Xadis boobu Albani nee na wérul, daifu targhib la ko waxe, ak silsilatul ahadis ad daifa ak irwa. Delluwaat ni wér na ci saxiixu targhib, ni wér na. Ma ngoog muy doon ak yàq goo xam ni daanaka fi ne nii bu ñu yemoon ci benn xadis rek mu def ca loolu doy na ko alkade àdduna ak àllaaxira. Waaye astamaak nag mu doon ay ahadis yu baree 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 bari. Waaye ba noppi li ma ci jaaxal mooy nit ñoo xam ne moom mënuñoo maandu téye seen bopp, dañuy jóg di wax ni Albani lii mu def du dara. Muy am ca kon lu muy tegtale rek mooy ni moom diine ji ñoru ko, waaye ñoom ñu koy défendre tamit diine ji ñoru leen. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal mook Ibnu Xuzaymata ak Ibnu Hibbaan ak Xaakim ak Bayhaqi dañoo nettali jëlee ci Ummu Salamata, doon yaayu jullit ñi di soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ummu Salamata ni yonent bi day kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu yawma sabti wal ahadi akthara mimma yasuumu min al ayaami wa yaqul innahuma iidu lmushrikina fa ana uhibbu an uxaalifahum. Ni yonent bi daal li ëppoon ci lu muy woor mooy samedi ak dimanche. Mu daan wax ni nag daa nekk feetu yahuud yi ak nasaraan yi, ma wala feetu bokkaalekat yi sax la ko tudde, ma bëgg a wuuteeg ñoom bu ñuy feetu man may woor. Albani nee na wér na, nee na wérut. Wér na fu mu ko waxee ci saxiixul jaamia ak ci saxiixu Ibnu Xuzaymata ak ci ak al irwa. Fan la waxee ni wérul? Silsilatul ahadis ad daifa ak daifu targhib. Aywa.
Waa kay Uqbatu bnu Amir radiallahu anhu di ab saxaabi bu tedd, nee na bi nga xamante ne bi fa sabbix bismi rabbika al azim wàcc na, di la mujj ci aaya, di aaya bi mujj ci suratul Waaqia, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana leen, dafa wax saxaaba yi ni leen ijaaluha fi rukuikum, bu ngeen dee rukkoo fa sabbix bismi rabbika al azim jooju, te ndigal loolu ni su koy wéyale mooy ngay wax subhaana rabbi al azim. Ni ñuy wéyale ndigalu fa sabbix bismi rabbika al azim mooy ngay wax subhaana rabbi al azim. Uqbatu bnu Amir nee na yonent bi dañ leen bu ngeen rukkowee dee leen ko def, sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an sahaba. Ba sabbix isma rabbika al a'la wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ij'aluha fi sujudikum. Sabbix isma rabbika al a'la ndigal la, niñ koy wéyale mooy boo rukkoowee wala boo sujjoodee nga wax subhaana rabbi al a'la. Loolu la Uqbatu bnu Amir nettali, Abu Daawuda nettali ko, Ibnu Maaja ak Daarami. Léegi Albani nee na wér na ci Almishkaat, nee na wérul ci Hidaayatu Ruwaat ak Tamaamul Minna ak yeneen téere yu bari yoo xam ne nee na xadis boobu wérul. Ma ngoog jubluwaay bu ñaaw rek moo ko yóbbee lii lépp. Abdullah Ibnu Abbas radiallahu taala anhu dani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàng aaya ji, ittaqullaha xaqa tuqaatihi, yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, ca aaya ca Ali Imran. Daal di cay teg moom yonent bi mu ni law anna qatratan min azzaquumi qatarat fi daari dunya la afsadat ala ahli al ardi maayishahum fa kayfa biman yakunu taamuhu. Bi Yàlla wàccee yéen jullit ñi na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal ko, te bu leen dee mukk te fekkul ngeen dooni jullit, doon leeni jullit ba dee fekk leen ca. Yonent ba da caa teg mu ni zaquum ak garab la gu nekk ci naari jahannam, mu ne genn toq rek bu ca toqoon ci àdduna kon ñam yi ñuy lekk yépp zaquum yàqu ko. Muy nag naka moog ña nga xam ne mooy doon seen dund yawmal qiyaamati. Mu dib xadis boo xam ne imaam Ahmad nettali na ko, at Tirmidi nettali na ko, an-Nasaa'i nettali na ko, Ibnu Maaja nettali na ko, Ibnu Hibbaan nettali ko ak Xaakim, waaye teewul Albani nee na wérul. Man Hidaayatu Ruwaat xanaa Dalaalatu Ruwaat la ko waroon a tudde. Téere bi tudd Hidaayatu Ruwaat ca la waxe ni wérul, ak Daif Ibnu Maaja ak Daifu Tirmidi ak Daifu Targhib ak Daiful Mawaarid ak silsilatul ahadis ad daifa. Topp xadis bi fu ne mu ne fu wérul. Te kat boo demee ci almiskaat nee na wér na, nee na fa wér na, saxiixul jaami nee na fa wér na. Mu nekk ay caaxaan yu kenn mënut a nattale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani laysa minna man tashabbaha birrijali min annisaai wala man tashabbaha binnisaai min arrijali. Koo xam ni dangaa doon jigéen ba pare di niru niru lu góor ñi, bokkoo ci ñun. Koo xam ni dangaa góor ba da nga doon góor ba pare di niru niru lu jigéen, bokkoo ci ñun. Imaam Ahmad moo ko net li jële ko ci Abdullah Ibnu Amr. Buxaari nee na wér na ci xijaabul mar'a la ko wax, ak ci jaamiul saxiixul jaami, dellu ni wérut ci silsilatul ahadis ad daifa. Beneen xadis a ngi nii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni laysa yataxassaru ahlul jannati ala cheyin illa ala saatin marrat bihim lam yadkuru Allaha azza wa jalla fiha. Waa àjjana duñu naqarlu, waa àjjana duñu mettitlu wala ñuy naqarlu lenn lu dul waxtu woo xam ne ci àdduna romboon na te nekkuñu ci woon di ko tudd Yàlla. Loolu rek la ñuy rëccu. Waa àjjana duñu rëccu dara lu dul ab heure boo xam ni jàlloon na ci àdduna ñu mënoon caa tudd Yàlla ci tudduñu ko ci. Xadis boobu at-Tabaraani nettali na ko fil Kabir, Bayhaqi nettali na ko fii Shu'abil Iman, ñu jële ko ci Muaaz Ibnu Jabal. Léegi Albani lànk na, nee na wérut. Albani nee na xadis bi wérul. Soo demee ci silsilatul ahadis ad daifa nee na fa wérul. Boo demee ci daifu targhib nee na fa wérul. Daiful jaami nee na fa wérul. Te kat dellu na ni wér na saxiixul jaami, dem na wér na fa ak silsilatul ahadis as saxiixa. Jeex na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li yas'al ahadukum rabbahu xaajatahu kullaha xatta yasalahu shas'a na'lihi ida inqataa. De na kenn ku nekk ci yéen di ñaan boroomam ay soxlaam ba bu waru dàlloom daggee na ko ko ñaan. Tirmidi moo ko solo ak Ibnu Hibbaan, jële ko ci Anas. Albani nee na wér na, taxrijul Miskaat nee na wérul ci silsilatul ahadis ad daifa. Li yastarji ahadukum fi kulli shay'in xatta fi shas'i na'lihi fa innaha min almasaib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani dee leen wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci lépp lu leen dal te màcc jëm ci wàllu musiba ba ci waru dàll wu dagg, ndaxte ci musiba yi la bokk. Ibnu Sunni moo ko nettali, jële ko ci Abu Hurayrata, mi ngi ci téere biñ tudd Amalul Yawmi wal Layla. Albani nee na wérul, daiful jaami, nee na it wér na saxiixul jaami. Te way sam def Albani mi jaaxal na ma. Abdullah Ibnu Ummi Maktum silmaxa la woon bu bokk ci saxaaba yi. Te fii bala maa jàll danaa fi wax tuuti. Xam nga wahabi yu ni bu ñuy weddi gis gu nit mën a gisanteeg yonent bi yaqazatan, dañ cey boole ni xanaa kon kooku ku gisanteeg yonent bi yaqazatan kon da ngay nekk saxaaba. Bi maanaa ru'ya basariya, ru'yatul basar, maanaam gisu bët yii di xef ak xippi, nee nañ ku ko ci def ak yonent bi li muy tekki mooy yow da ngaa bëgg a wax ne yow ab saxaaba nga, wala boo ko nekkul luy tee. Waaye gisanteeg yonent bi say bët bu fekkonte ni charte la ci nga nekk saxaaba, kon Abdullah Ibnu Ummi Maktum mi nga xam ne silmaxa la woon, kon nu muy nekk ab saxaaba, nu mu koy nekkee rek? Kon nga gis surutul wahabiya boo ko toppee day seey, day ruus ci àll bi ba jeex. Charte yi ñuy tëral dañoo jàngul, amuñu xam-xam, tubaab bi xamu leen. Léegi amuñu xam-xam, amuñu xaalis, tubaab bi xamu leen, ba pare ñuy dox di wax. Moo tax luñ ci wax boo ko toppee day ruus ci àll bi ba jeex. Moom daal seenum njàngale daal dajale ko. Hi karamadin ishtaddat bihi riixu, ramaat boo xamante ni bi dóom boo xam ne daal daa taseeg bisu mbóoya, ngelaw la tar lool, nga nekk ci tund dolli ci na muy jafe, na muy jafee yilif daal, nga xam ni nekk fa naan maa moom dóom bi, na muy xaw a ñàkk solo daal, ak na boo ko moomee lu loo ci mën a def nga dul xam. Dóom ci bis bu mbóoya moom de moom ko yaakaar naa ni, moom de moom ko yaakaar naa ni Alquran sa borom Yàlla subhanahu wa taala moo ne mathalu alladina kafaru bi rabbihim acmaluhum karamadin ishtaddat bihi riixu, karamadin ishtaddat bihi riixu fi yawmin caasifin la yaqdiruuna mimma kasabu ala shay dalika huwa aldalalu albaid. Muy misaalum maanaam melokaanu ñi nga xam dañoo weddi Yàlla, seeni jëf na muy sànkoo doonu neen gu neene sax, nee na daal karamadin day mel ne ab dóom boo xam ni istaddat bihi riixu, ngelaw li tar na ci kawam. Ab dóom bu ngelaw taree ci kawam moom nu muy xala def fii yawmin ci bis boo xam ne aasifin, maanaam dafa yendoo ngelaw, ndaxte bu doon riix buy jàll mën naa am boo këppalee tuuti ba ngelaw la jàll, waaye bu fekkee da ko yendoo nag, Yàlla moom Yàlla xam nu ñuy yàq, Yàlla aay ci borom taaxum kaw. La ila Yàlla aay ci borom taaxum kaw dëgg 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 dëgg, waaye mu aay ci wahabi yi tamit. Istaddat bihi riixu, Ngelaw li tar na ci kawam, te bu doon ngelaw luy jàll kese mu neex, waaye fi yawmin aasifin, ci bis bu mbooya, laa yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in, munaluñ lañ dajale, mënaluñ ko dara. Yàlla ne loolu moo dëgg cànkute. Waaw, Abdullah Ibnu Ummi Maktum moom nga xam ni silmaxa la woon, bokk ci saxaaba yu tedd yi, nga xam ni ci sababam la Abasa wa tawalla wàcce woon. Moom daal di kon ci yonent bi, nuyu si ko, màggal ko, bi abi anta wa ummi. Mu ñëw mu ne yonent bi, yow de buñ la doon jot sama ndey ak sama baay sax buñ ko joxe woon pour ñu jote la ko duñ ko mat, waaye kon xam naa ni moom buñ la doon jot moom faaw ma joxe leen. Mu ne ko yow sang bi de, comme ni nga ma gisee rek, samay at bari na, sama kàttan néew na, samay bët gëmm na, te nag ki ma am mu man ma yóbbu ci di ma jàppal sama loxo di ma wommat, kooku mënumaa indi ci jàkk ji, dëppwul ak man. Ma doon laaj ndax danaa am ak yolomal ci may jullee sama kër julli. Yonent bi ni ko man de amaluma la ak yolomal, gisaluma la ko de, seet naa waaye daal gisuma genn yolomal gu ci am. Te it xam naa ni rek julli mbooloo gii moom, ku ko nar a tardé, ku xamoon li ci nekk dëgg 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 ci njariñ, kon de dana jaral nit ki sax muy raam, teg ñaari loxoom ci suuf ak ñaari tànkam ci suuf di raam di ñëw. Ku xamoon li ci njariñ ci njulli mbooloo, kon da nga raam dikk ci. Xadis boobu at-Tabarani moo ko solo, jële ko ci Abu Umama. Albani ni wér na, delluwaat ni wérut. Delluwaat ni nag, xam nga wolof mooy waxe noonu rek, waaye boo ne wér na delluwaat ni wérut, daa mel ne da ngaa bëgg a saxal ni daf ko njëkk a wéral, wéradil gi mu mujjal ko. Waaye loolu dara wóoruma ci moom. Li mu wóor daal mooy atte na ci ñaari atte. Benn bi nee na saxiix, te mi ngi ko waxee ci saxiixu Tirmidi. Bi ci des nee na munkar, mi ngi ko waxee ci daifu ak targhib. Loolu yi daal la wax. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa sallat imraatun salaatan ahabba ila Allahi min salaatiha fi ashaddi baytiha zulmatan. Mu ni jigéen julliwul julli gu gënal Yàlla gëm jullee fa gën a lëndëm ci biir këram, dugg ca biir, ci biirum néegam, mu jàll ba ca wàlla, julli gëm fa julli moo gënal Yàlla ci julli muy julli. Ibnu Xuzaymata ak Bayhaqi ñoo ko nett li, jële ko ci Abdullah bin Mas'ud. Albani nee na wér na, nee na wérut. Saxiix Ibnu Xuzaymata nee na ca wér na, ab daifa mu ne ca wérut. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min muslimin aw insanin aw abdin yaqulu xiina yumsi wa xiina yusbixu thalaatha marratin raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammadin nabiyan illa kaana xaqan ala Allahi an yurdiyahu yawma alqiyama. Xadis boo xam ni Ibnu Abi Shaybata moo ko nettali. Léegi Albani nee na xadis bi wér na ci saxiixul kalimi tayyib, nee na wérul ci silsilatul ahadis ad-daifa. Amul benn jullit wala nit wala jaam boo xam ni bu xëyee, bu gontee ak bu xëyee dana wax ñetti yoon raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin nabiyan, lu dul ni Yàlla dana warlu bu yawmal qiyaamate mu bégloo ko. Albani nee na wér na, nee na wérul. Bu ko defee naktafi bi hada al qadr, ñu xool nag ba xam lan lañ ciy tegaat ci lu jëm ci ay na dalil. Waaye ay na dalilu moom li ci sama mbokk def tey jii te mooy al ustaaz Ahmad Lo as-Suufi, moom doy naa jàpp sëkk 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 sëkk. Waaye nag dinaa xool ba xam danaa ci mën a teg, moo ci mënee teg baax na, moo ci mënul ñu yem ci lii ba beneen yoon. Asalaamaaleykum.